Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dernière ligne droite, dernière ligne droite la ñu wax ci préparation combat bi ñëpp di xaar ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Dernière préparation, Gouye Gui nan lay préparer semaine bu mujj bi, ndax tey le 13, dimanche prochain heure bi combat bi jeex na. Gouye gaa ngi nii ci sama ginnaaw, moom ak ay mbokkam, moom ak ay am di jàmmam, di répéter répétition générale. Bu ñu nee Gouye Gui ban bàkk la war a indi, Gouye Gui yan xeetu fecc la war a indi, Gouye Gui nan la war a mën a mel. Mbokkam yaa ngi nii, xaritam yaa ngi nii, jiili laay àndal. Mbokk yi, ñu dem Malick Thiandoum ma nga fa nga xamante moom mooy ci Reug Reug.
Waaw, salaamaaleykum Lamine Samba, yow yaa ngi Géejawaay, man maa ngi fi nga xam ne moo di Thiaroye-sur-Mer, fekk Reug Reug ci biir écurie muy liggéey, mi ngi entraîné, mi ngi ci état de forme bu nga xam ni macha Allah. À quelques jours du combat, mën nañu wax ne Reug Reug est fin prêt. Mën nañu wax ne fi mu nekk nii ci dernière ligne droite la ñu nekk, ci dernière li nga xam ne moo di réglage yi la ñu nekk. Fekk nañ ko ak waa écurie, fekk ko ak entraîneur am. Reug Reug mi ngi entraîné. Xaaral ma woon la entraînement Reug Reug. Xaw ma lu Gouye Gui di entraîné, waaye Reug Reug mi ngi ci forme te mi ngi liggéey lu metti. Waa Lamine, ni nga ko gisee noonu, gis nga ko, Reug Reug mi ngi noonu di entraîné. Mais xam naa ni coach damay indiscipliné tuuti quoi. Ah coach kay, coach kay, coach, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay di la ziar, Baye Lamine.
Mais maa ngi la fekk ci liggéey bi. Ah. Fi mu toll nii mel na ni daanaka dernier réglage yi ci ngeen nekk. Luñ doon xaar ay weer ba ñu dem ba ñu ni ayu bés moo ci des, ci nan ngeen nekk, ci fu ngeen toll ci liggéey bi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu ay wayjur. Lamba ji, li ma waxoon rek, jour bi ñu ko njëkkee jàpp, bu ne woon suba la ñuy bëre sax, ñun moo nu gën a loolu. Lu mu gën a dem it gën ñoo gënal rek, parce que moom xale la te day liggéey. Te it cin bokkul safin. Wax ji bari na nag jamono bi ñu toll nii. Mais ñun li ñu yor xam nañ ko. Incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñun ndam lu sedd guy bu neexee Yàlla. Te bu dee wàllu liggéey rek, suñu xel dal na ci moom. Ndax mayuñu ko temps te moom it mayuñu temps. Musul raté benn yoon entraînement. Amuñu benn yoon ngante ci heure bu ñu waree liggéey. Mais nag jour yi mu war a récupérer moom mu ngi koy récupérer normalement, loolu rek mooy nekk sportif. Mais nag incha Allah moom li ñu ci yàkkamti rek mooy arbitre bi soufflé quoi.
Mais programme d'entraînement bi da nga ko tëral, parce que bu làmb desee ay weer ak bu desee ayu bés bokkatul lu ngeen di entraîner. Fi mu toll nii ci dernier réglage yi, ci lan ngeen nekk?
Non Malick, fi mu toll nii làmb lu mu la mënatoo la may, bu desee un mois mënatoo ko am.
Waxuma la ak ay fan.
Bu desee un mois laa la waxuma la, bu desee ay fan de, bu desee un mois mënatoo ko am. Loo am rek da nga tricher. Te kii pare na bu yàgg. Boo ko xoolee jour bi ko Guy gi di wax naan kaan dama la yërëm, boobu xamul li xew. Xamul li xew. Gisaat na ko nag, waroon ngeen bi ngeen ko laajee waxaatul dara benn yoon ci lu leer quoi. Parce que bu dee jomu liggéey am na ko, bu dee sawarte liggéey am na ko, bu dee jot bi la deful dara, lamb kasa la yaakaar. Amul dara loo xamante ni da koy boole ak lamb, parce que xalaatuñu ko. Dafa am fun foo xamante ni moom lañ bëgg mu teg fi bëtam te moom xam na ko. Roi des arènes nag la sa ginnaaw roi des arènes la ni moom moo ñu yitteel, mais du roi des arènes rek. Ay fi Yékini yamoon ak ay nangam sangam. Noonu am na leneen lu ñu intéressé. Dafa am lu ñu bëgg a def si suñu palmarès loo xamante bu neexee Yàlla moom bés bu demee ba bàyyi làmb caare yi ak fudul caare yi dinañ xam ni Reug Reug doomu dëkk bi la, incha Allah.
Mais dafa am ñuy wax ni Reug Reug dafa jël poids, wala poids bi nga ko entraîné loo mu mën na ko diisal ba du am rapidité bi ngeen soxla ci moom ak yooyu. Nan nga gisee Reug? Est-ce que mi ngi ki salañ salañam?
Tey la wàllu ko daay, macha Allah, dañuy sant Yàlla bu baax rek. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla ci côté boobu bu wér a wér a wér. Tey la waalo gën a aay. Te incha Allahu bés bu summa ko, buñ ko xoolee dinañ xam ne lamb bi poids bi mu war a yor moom lay yor bu neexee Yàlla. Parce que bëreeg Guy geeg bëreeg Bombardier bëreeg ku nekk am na poids boo war a mën a indi incha Allah. Mais bu dee Guy gi la, poids moo nekk nii. Moom li mu doon wax naan daa yërëm guy Reug Reug, léegi acca Reug Reug pare na. Moom nag fi mu toll nii moom la ñuy xalaat. Ñu dem ba si làmb ja, est-ce que dina man problème bi mooy est-ce que Guy gi dina teel a summa ko. Comme lamb ji heure bi ngeen wax ni moom la war a jeex, ñun moom bu doon benn biteel la ñuy sangoo wala ñu bën a indi dara, bu neexee bu ñu duggee ci làmb ji rek na arbitre bi soufflé.
Lamine, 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 fii doy na waar. Ah, gis nga coach fi mu nekk nii, boo ko déggee muy wax nga xam ne waajal na athlète am, def na ci moom li mu ci war a def. Bu dee wàllu doole, bu dee wàllu condition physique, bu dee endurance, bu dee résistance, bu dee rapidité, mel na ni fi mu nekk nii Reug Reug pare na. Léegi nag tungu nu di teew ñuy nataal, yaa ngeeg ki nga xam ne moo di Guy gi, man maa ngeeg Reug Reug.
Ñu dem xooli Guy gi ni muy préparé. Hey, tey ngeen gis lu ngeen mës a gis ji li ñu def.
Waaw. Mais Lamine, tey man li ma fi fekk dafa grave, manager buy ñëw entraînement mel ni ab entraîneur. Mais xam nga loolu nag war leen a bett ci Pala, parce que Pala moom, Pala dafa lambe quoi. Mais Pala, voilà.
Jërëjëf.
Teewaay bi.
Jërëjëf Malick. Ah, maa ngi sant ñëpp, di la gërëm, di gërëm réew mi yëpp. Teewaay bi nag, li ko teew, li ko waral mooy suñu bis bi rek. Fonk nañu ko, teg nañu ko place am, ànd ak suñu doom, préparé ko. Combat bi dafa yàgg Malick, 2 at. Lu nekk daj nañ ko ci pour combat bi am. Yàlla mi ngi doog a jàpp bis bi. Ñu ñaan nag yegg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Di ci woo fukki penc yi ak ñaar. Di wax ni man li ma si gën a woote mais fair play ak discipline, parce que ñaari xale yi dañoo liggéey ba yegg si fii. Tey ku ci yóbbu ndam li rek du génn Sénégal. Kon ñu ngi ciy woote jàmm. Ku ciy ñëw na nga indaale jàmm. Xuloowuñu, xeexuñu. Di woo ñëpp nag ñu ñëw jàppale sunu doom ji, ndax xale la boo xamante ni soo ko xoolee si entraînement am di nga xam ne li muy def gëm na ko te foyewu ko. Te combat bi dafa dañ koo bëgg, fonk ko, am fu nu ko teg. Loolu moo waral techniciens yi dëkk Caaroy, mag ñeeg ñëpp ñu ngi ñëw jàpp ci. Kon nag di ñaan Yàlla mu defal ñu ci ndam na mu ñu ko daan defale ba ñu am 10 ndam ak lu tegal. Bii tamit Yàlla na gën a gaaw. Di wax ni daal jàmm la ñu soxla. Di tàllal loxo nag képp koo xamante ni facteur de développement nga ak Pikine, ku mën a ñaan nga ñaan. Képp koo xam ne yaa ngi ci département bi nga ñëw jàpp ci pour jour boobu doon bis boo xamante ni dañ ciy génn ci jàmm ak salaam. Woote jàmm rek, jàmm rek la ñuy woote, Malick.
Alors ci wàllu règlement am na ay coppite yu CNG indi. Ndax loolu yaa ngi ciy waxtaan ak mbër, di ko expliquer, di veiller ci ñu bañ a dagg xaalis?
Maa ngi doon réunion nii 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 ak staff technique bi. Règlement bi metti na, mettiwul, ndax 5 minutes lañ ñu daan may, tey yóbbu nañ ko 15 minutes. Butéel yi lañ ñu wàññiloo ni 10 butéel. Yaakaar naa ne nit buy sotteekoo ba mu des 10 butéel ñu may la 15 minutes, war nga koo mën a indaale. 15 personnes yi ñu mar a may, 15 personnes moo yàgg a am. Ñu respecté 15 personnes yi, indi fair play, indi discipline. Buñ ñu woowee ñu ñëw ak liñ ñu laaj, respecté ko, def jël suñu 15 minutes, jël suñu temps, régler li ñu war a régler yëpp, dara bañ ñoo topp loo xamante ni dañ naan ñun ñoo tooñ CNG. Ñun daal lépp loo xamante ni dernier réglage la ak lu CNG wax, ñaan nañ Yàlla teg suñu tànk ba kenn du wax ni ñii li ñu def du yoon. Waaw, moo tax règlement bi maa ngi ci doon waxtaan ak papaam, ñoom Leyti Sène, ñoom Mot Sène, gis nga leen ñoom ñëpp a ngi ci ginnaaw ak xale yu koy dar. Ñi ngi ci doon gëstu di ci waxtaan pour buñ ca yeggee mu yomb ci ñun lool, benn problème bañ am.
Kon mu ngi noonu, gis nga nii la ñuy répété pour préparer li nga xamante ni moom la Gouye Gui war a fecc le dimanche 20. Gis nga gars yi dañuy ñëw, ñoom Eumeu Sène Junior, gis nga dañuy ñëw, nii la ñuy def pour mun a préparer nan la waa ji war a fecce. Xoolal ñii ñooy wax ak tëggkat yi, xoolal ñii ñooy wax ak waa kër Gouye Gui. Gis nga pour système bi nga xamante ni moom lañ war a feccee, pour chorégraphie bi nga xam ni moom la Gouye Gui war a fecc ci jour J. Xoolal, gis nga tëggkat yi, lii la ñuy wax répétition, mbokk yi, lii la ñuy wax répétition. Mbër mi du xam naka la ñuy feccee, mbër mënu koo xam, mënul xam naka la ñuy feccee. Léegi booy xool da ngay xool, xoolal, xoolal tëggkat bi mi ngi wax arrêt. Gis nga, gis nga, gis nga, gauche, droite, rëng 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 rëng. Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, lii la ñuy wax répétition. Jour ba nag bu ñëwee dafa war a mokk, maanaam baal ma de, jour ba bu ñëwee dafa war a fokk. Man bu ma filmé. Waaw.
Day fekk
Am ñëwal.
Yow boole ci
Waaw waaw waaw, tànk bi, waaw waaw.
Boo nee benn, ni ñaar, ni ñett, ñeent, juróom, lii rek la. Yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Guy gi yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Doxal ñu dem. Waaw waaw.
Naa dafa mel ni waa ji daa mel ni waa jàpp na ko.
Non, jàpp na ko.
Jàpp na ko.
Day dof doflu rek.
Bii bu bees la.
Bu bees tàq la.
Bii nu mu tudd, nu mu tudd?
Bii mooy yëkkati loxo ca kaw rek.
Ah, yëkkati loxo ca
Waaw, ca kaw rek. Xam nga wàcc leen am na ak yooyu, ñun duñu wàcc, ca kaw lañ jëm, Lamine.
Kon fecc bu bees bi nga xamante ne ni guy gi génnee na ko contre Reug Reug mooy yëkkati loxo ca kaw. Nan nga ko waxee, nan nga ko waxee, nga ne lan?
Ma ne ko yëkkati loxo ca kaw, guy gi yëkkati kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, ey, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, doxal ñu dem. Wuyaay.
Voilà, jeex na.
Noo ko bëggee?
Voilà, jeex na. Ci cek waaw.
Acca.
Yëkkati loxo ca kaw, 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 doxal ñu dem. Waaw.
Guy gi nee na ba léegi répétition bi mokkagul. Li mu bëgg mooy na waa ji delluwaat. Dafa mel ni sa waay nee na répétition bi mokkagul noonu, jàppagul gaam noonu torop torop.
Mokk na, da la wax moom. Moom dana la mokk na.
Nee na mokk na.
Loolu la wax, mokk na. Dégg nga, ah, ñu defaat ko.
Nee na nga defaat ko.
Ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw.
Daa mel ni waa ji jàpp na rythme bi de.
Papa Laaji wure wa dem na kër waxi mag dem na ndañ taali de. Fi mu ne nii day lu waay doon jaay léegi mu lamb. Lañ doon xaar 2 at, ñu ni léegi daanaka ayu bës a ci des. Ah, pare ngeen xanaa de, daa mel ni.
Wa ñun bu dul lii pare nan. Ku daan bëre mbapat avant lii, kon bu lii ñëwee war ngaa xam ne pare nga. Malick, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sant, di sant waa Sénégal yëpp. Képp kuy jàppale Reug Reug, ñu ngi lay nuyu di la sant. Di sant nag Lions yi. Lions yi ñu ngi leen di encourager, di leen féliciter, di leen wax ne vraiment ndam li Sénégal yëpp ñoo ko bokk ak ñoom. Te Sénégal yëpp ñu ngi leen di féliciter. Ñu ngi féliciter Lions yëpp ci ndam li ñu indil muy Coupe d'Afrique bi. Bu ñu jógee foofu nag dugg ci combat bi, Reug Reug du Reug Reugam Caaroy, Reug Reugam Sénégal la. Reug Reug du Reug Reugam Caaroy, Reug Reugam Sénégal la. Ñëpp ñoo koy jàppale, ñëpp ñoo koy ñaanal. Kon ñun ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu dem ci bis bi ak jàmm, àgga ci si jàmm, andi fair play, Yàlla may ñu ndam lu sedd gu ñu ñibbisiwaat. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla.
Waa Lamine Samba, allo Lamine. Waa d'accord. Waaw, Lamine Samba, mel na ni foofu ndënd yaa ngi rek, affaire yi jolli na foofu de. Waaye guy gi li mu mobilisé ak la muy tëgg fii, gisaguma fi ndënd nag, Lamine.
Kon bii du commencement bi.
Non, non.
Commencement bi lan la?
Commencement bi mooy Reug Reug dafa dof.
Reug Reug
dafa dof. Moom mi xool guy gu dugg ci moom dafa dof.
Dama bëgg nga may ma ci moom balaa nga koy tëggal. Parce que da nga ne Reug Reug dafa dof, moom mi xool guy gi dugg ci moom. Lan nga ci wax, nan nga ko waxee? Tëggal ma ko sa gémmiñ balaa nga ko tëgg ci sa.
Dama ne Reug Reug dafa dof, gidd dëkk gidd ba ca kid kid. Reug Reug dafa dof, gidd dëkk gidd ba ca kid. Wax leen Reug Reug dafa dof, kin kin ba ca kin. Ey, Reug Reug dafa dof, kin kin ba ca kin. Xoolal Reug Reug rek leen, xoolal guy gi mbër la, mënoo koo daan, doxal ñu dem mbata ca kin mbax gi daw rek gi dabax raw rek ki jëriñ ki gis def taj gaañi teg coro rek ki jëriñ. Guy gi ni yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati.
La ilaha illallah. Léegi commencement bàkk bi la ñuy tëgg nii, ah, commencement bàkk bi moom la ñuy tëgg nii. Ñoo xool, nee na Reug Reug dafa dof, moom mi xool guy gi dugg ci moom. Reug Reug dafa dof, moom mi xool guy gi dugg ci moom. Yëkkate loxo ca kaw, yëkkate loxo ca kaw, rësëgin.
Dafa dof.
Bilaay walaay dafa dof. Reug Reug dafa dof. Bilaay walaay dafa dof.
Ey, Reug Reug dafa dof. Bilaay wallaay dafa dof. Reug Reug dafa dof. Bilaay wallaay dafa dof. Reug Reug yamal, xoolal guy gi mbër la, mënoo koo daan, doxal ñu dem.
Ñëwal.
Guy gi yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca
Hey, wura jagin wuyaay ay wuyaay wura jagin.
Yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Ey, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw.
Wura jagin.
Yëkkati loxo ca kaw. Ayca ñu dem. Ah waaw.
Ñëwaatal foofu, ñëwaatal foofu, ñëwaatal foofu. Bilaay walaay dafa dof. Reug Reug dafa dof.
Ñu ne ma xaar ko tagi dikki dikki tagi dikki dikki gees gees gimbate nga këdd kin kin ba sa kin gën nga déedéet fii la xaadim xaadim fii la ci kanam fii la gees gees gimbote gis ba gin kin kin jakin nga teg ko teg tànk ci ginnaaw. 5 6 7
Reug dof. Bilaay walaay dafa dof.
Waaw, ñu jëlaat loolu. Waaw.
Bul ñëwaat, xoolal, taxawal foofu, taxawal foofu. Dafa dof. Bilaay walaay dafa dof. Reug Reug dafa dof. Bilaay walaay dafa dof. Yëkkati la ko jege wura jagin.
Reug Reug, dama lay siif, ah, dama lay siif champion. Wax dëgg yàlla, non, dama lay xool ba ci yàgg ma ne non, dëgg-dëgg mbëru làmb lu ko nit fay jar na ko. Saa waay, yéen a ngi daj ay coono de, la ilaha illallah.
Waaw, mais avant tout dañuy sant yàlla bu baax a baax. Di julli si Yonent bi, di ñaanal sama yaay, yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba si kanam a kanam. Di ñaanal sama papa ak sama tante, yàlla na leen yàlla xaar àjjana firdawsi. Di nuyu waa Thiaroye Géej, aw ma seen fay comme d'habitude rek. Maa ngi nuyu waa Thialane, Dionewar, Niodior, Falia Sow, Bassar, Bassoul, ah waa Niodior, waa Ngadior, surtout waa Thialane, aw ma seen fay. Waaw, nañ siy jàpp, maa ngi leen di woo si combat bi ñu gën a taxawal bagage, ah, ak wan maa faxoor ak mar sulu mar faafaxoo nangaan Samb Fimela Diofior Jila Seen ak Jilaas. Ah, maa ngi woo daal ñëpp, bu ma limee damay jum. Maa ngi woo fukki penc yeeg ñaari. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, bu ma limee damay jum.
Mais coono yi ma fekk nga koy daj fii te coach nee na ma lii du dara, ah, dañ laa nëbb affaire yi quoi. Fii dañuy mise en train rek, presque defuñu dara.
Waaw, boo xoolee ñun moom ku ñu mën a xam xam ne ñun dañuy liggéey. Waaw, ndax mooy sunu liggéey. Kon lu si war yëpp dañ koy def, ndax moom moo ñuy teral. Koo gis Reug Reug bu génnee nga xool ko à grâce de lamb la. Kon lu si man ñun dañ koy def, muy maanaam entraînement lépp daal, pour yàlla suñu borom may ñu ndam, lu mu laaj rek dañ koy def.
Alors yaa ngi nii di gis guy gi, ah, gis nga entraînement am, moom tamit gis na sa entraînement. Alors guy gi ni muy entraîné nii, est-ce que lii tamit tiitalu la Reug Reug?
Non, tiitalu ma, ndax préparation combat la. Kenn ku ne da ngay def loo xam ne tey jii yaa ngi si ñaaw ñootu, yàlla suñu borom mën na laa may ndam. Man maa ngi samay entraînement, moom tam mu ngi samay entraînement am. Waaw, man daal damay ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm nag ba bis ba incha allah.
Yeah.
Mais poids bi nga yor nii par rapport ak ba nga yoroon, dafa mel ni bokkatul de, fi mu nekk changé nga.
Mais xam nga ay xale nañ, ñun dañuy liggéey rek ànd ak suñuy coach. Ñun dañuy liggéey, ndax ku xam Reug Reug rek si liggéey nga ko xamee. Moom tamit liggéey na si combat bi, ndax instant bi ñi ngi naan guy gi moo woon moo ñëwaat, te man loolu dama koy namu si moom. Waaw, na entraîné, maa ngi koy ñaanal jàmm, suñu grand frère la, yéene ñu ko lu jàmm. Di koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm ba bis ba rek Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Gis nañ la léegi ci entraînement, lu nekk yaa ngi ci quoi, maanaam def flexion, def li nga xam mooy appui avant. Gis nañu léegi léegi nga jël loxo yi, mu mel ni loxo yi macha Allah neex na. Combat bi, guy gi bu la woowee ci xeex, guy gi woowal Reug Reug ci xeex, lan la lay tontu moom?
Waaw, guy gi bu ma oowee si xeex moom dina ma neex trop. Waaw, comme lu may wax rek. Waaw, guy gi boo ma oowee si xeex dina ma neex trop, ndax lu ma mën tam xeex moo ma ko gënal. Waaw, ndax combat bi wax nañ li ñuy wax, jaay nañ combat bi, def nañ lépp. Li si war sama diggante ak yow nañ ko def rek, bégal amateurs yi, bégal Sénégal yi, ndax ndam li génnul gaal gi. Waaw, on est ensemble. Guy gi sama frère la, ah moom moo ma may xa moo tey jii sama ceeb bu tooyee à cause de moom la, man tamit moom ceebam bu tooyee à cause de man la, ndax ñun ñooy mayante xaalis, doon ñu ay noon, dërëm bi génnul gaa gi. En tout cas daal li ma koy wax, na entraîné, ñun ñu ngi waaj ak suñuy mbokk, moom na ànd ak ay mbokkam ba sa bis ba rek Yàlla suñu borom bala ñu.
Sérieusement, guy gi yi nga gis nii, ñi ma nga taxaw ak moom, raag ak moom?
Bien sûr, ah bëre door nañu wax, lépp a ngi si. Waaw, lépp a ngi si. Comme ni muy communiquer, bu ko dëggalee rek, man gëm naa ni làmb ji dina neex. Waaw, dinañ xeex, dinañ bëri, incha Allah.
Wax nga ko, guy ga woon nga gisaat, guy gi nee na sempi la bëgg, yëkkati jox asamaan, asamaan bañ mu delloo la caaroy géej.
Non, guy gi moom bu dëgg Yàlla mënumaa sempi nag.
Ah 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 ah, xanaa gisoo guy gi mi?
Non, mënumaa sempi nag ndax.
Wax ko ko.
Guy gi mënoo ma sempi ndax damaa jaar équipe nationale, jaar fu bëri si sport, am xel, mën a bëre, macha Allah, car macha Allah li nekk fii newul si bopp guy gi. Waaw, boo ma amoon 80 kilos, guy gi mënumaa yenu, ndax xam-xam baa ngi fii. Ndax nit ki boo koy yenu, moom moo war a def loo xam ne tey jii maanaam yow kii du la yenu fii ba suba nag du la yenu.
Technique la bu nga xam ne da ngay man bu ma bëggee yanu sa waay, bu ko neexul du ma ko yenu.
Doo ko ne yenu, waaw.
Yow góor gu la neexul mënu la yenu.
Mënu ma yenu, non, manta ne, ndax dama am technique bi, sama loxo du aju si kaw mukk, si biir lay ne. Waaw, moo tax lamb la daal, mais daal ñun pare nañ. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Fii am na din, Géejawaay am na din. Fii am na suuf bu diis, suuf bi nee naa leen boo ci doxantoo sax da ngay chargé, waxuma laa nga ci entraîné. Alors yéen ñaar, yaakaar naa ni fële suufu arène nationale boobu ak ni mu diisee, dafa mel ni naroo leen ci am problème, parce que maa ngi wax coach mu naa ma non, yow fekkoo ñu din ya quoi.
Waaw, ñun moom dañuy liggéey. Ñun ay xale nañ, dañuy liggéey, ndax boo xoolee mu amul combat, ñàkk am combat bi damay liggéey, ndax lambay sama métier. Waaw, lambay sama métier, dañuy liggéey. Waaw, en tout cas daal ñun ñu ngi nii tout près géej gi, moom tamit mu ngi tout près géej gi.
Din yi am nga din am na.
Din yi moom tamit tout près din, mais est ce que ñun li ñuy entraîné moom dina ko entraîné? Kenn ku nekk yaa xam li ngay entraîné. Man li may entraîné sama bopp laa wax, sama bopp laa wax. Man li may entraîné, est ce que moom mu ngi koy entraîné? Moom tamit est ce que moom li muy entraîné man maa ngi koy entraîné? Bokkuñu entraînement kay.
Kon yow entraînement guy gi daanaka sa yoon newu ci quoi.
Non, man sama yoon nekku si ndax.
Sa bopp nga concentré.
Sama bopp rek laa concentré wu, ndax mooy li may wax rek, nit ki ku ñu tufli rek nga tooy, ku ñu tufli rek nga tooy. Mais te ñun dañoo xaw a weexu dung bu ñu waxee ne gars ñun mënuñoo communiquer, mais nañ ñu ko jégal, xam ne ñun moom ay xale nañ. Waaw, dañuy doog a door, bu ñu demee ba si kanam incha Allah xam naa lépp dina changé, te mu ngi changé sax. Waaw, mais daal na xam ne ni am na combat, man dañ jàppale ne am naa combat. Waaw, waa Sénégal Entertainment dañoo fay xaalis bu bëri, kon na ñëw ñu ji wane jum jom, fulla ak fayda, ba ëllëg buñ génnee si combat bi promoteur yi mën ñoo xëccoo. Waaw.
Waaw, mais ku bëreek Elton, bëree ak Gris 2, ñooñu nga xam ne ay super lourd lañu. Tey nga war a am guy gi mii nga gis nii, est-ce que yem nañu niveau ñooñu?
Non, yamuñu leen, ndax ña ko gën a diis. Koo xam ne 167.
Gën a dij a gën a diis bokkul nag.
Non, mais nag diis dafa bokk si làmb. Diis daa bokk si làmb, ndax xam mu bokk si làmb. Tey jii boo xoolee ñi ma daan ak la manière ñoo gën a diis si làmb ji. Bu ma juumulee, bu fekkee sama xel naxu ma nag, ñoo gën a diis si làmb ji, te xoolal ni ma bëreeg ñoom. Sentir nga ñoom, est-ce que ñoom ëpp doole? Ndax bëri na ma ak ñoom, dal na ma ak ñoom. Waaw, loolu la quoi. Man moom ay diis ak ay wàññi poids, man aw ma problème boobu, ndax jaar naa équipe nationale, jaar naa fu ne si sport, waaw.
Mais coach nag, dafa mel ni des fois sax gars yi dañ naan mais coach mi dafa soxor ndax affaire yi mu lay teg kii tam ndax nit la tamit nag. Dégg naa des fois mu naan enchaînement, enchaînement, gars yi di ko yow yaa ngi ñuy enchaîner loo te doo enchaîner.
Waaw, mais dafa bëgg ndam rek, ndam rek la bëgg, moo tax mu ñuy teg ay coono. Waaw, ndam rek nañ bëgg, moo tax lu ñu tegoo rek dañ koy dékku. Waaw, ndax ñun moom ku ñu xam dañuy sport.
Kon yim lay teg nii doo jekk ba ci àgg nga xaw koo jéppi tuuti?
Non, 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 moom mooy dem ba si yàgg sax na ma wàññil entraînement yi. Waaw, ndax man moom damay entraîner. Waaw, damay entraîner, lu si war yëpp dama koy def.
Alors tey jii ñi ngi ci dernier réglage yi. Ah, athlète bu tollee fii, combat bi di gën a jege, lan lay yëg ci yaramam? Dafa mel ni fi mu ne nii yàkkamti nga bés bi tam.
Waaw, boo koo gis athlète boo xam ne tey day entraîner, daj ay coono, combat am des maximum 9 jours, day yàkkamtee bëre, yaram bi day xisan, day xisan.
Lu muy gën a
Lu muy gën a jege, yaram bi di gën a xisan, di gën a bëgg gaaw bis bi ñëw.
Mais pression bi di yéeg.
Non, man pression du yéeg si man. Mais man moom géew bu ne bëre naa fa, amuma pression pour bëreeg n'importe qui di am si moom pression. Non, non, ku dul guy gi sax mënu ma am si moom pression, ndax fi ma jaar la. Noobul laa jaar, ñoo xam ne duñ yàq làmb, duñ def daray làmb, duñ saltel daray làmb. Sama logique bi kon mënumaa jaaxal. Waaw, lépp fii lay ne.
Mais guy gi nee na combat bi da ko jaral lu nekk parce que dafa am fu mu ko war a yóbbu, dafa am lu mu raté woon, bëgg ko rattrapé, te ci yow la ko bëgg a jaare. Yow loo koy wax?
Malick, guy gi bu bëggee combat bi 1000 fois, bëgg naa ko 3000 fois. Maa ko gën a bëgg combat bi 100 000 yoon. Moom mii mag, bu fekkee moom moo bëgg combat bi sax man mii xale bëgg nekk sama yoon.
Léegi looy wax guy gi ci loolu? Moom dalaa war a xajal nga jàll wala da ngay ñëw siif ndongo siif mbaa nga sarax ko?
Waaw, man li may wax guy gi mooy maanaam tey jii moom na entraîné rek, na ma mën a dékku. Waaw, man ay comme nekk fii naan la da nga may sarax xaw ma man moo ñëw nangu sama doole. Non, loolu man gëw ma loolu. Guy gi man na ma mën a dékku rek.
Mais boo nee guy gi da na ma mën a dékku, dafa mel ni yow yaa nar a def combat bi, lu fa am yaa ko bëgg a def.
Si kàttanu suñu borom, lu fay am géew ba chaque jour maa ngi koy wax, sama combat yëpp dama koy wax. Man nit ki mën nañu am combat lu ne nga koy wax, takk rajo yi di def lu ne, mais bis ba géew ba man maay diriger.
Combat bi luñ ciy xaral ci yow? Parce que dafa am ñu nga xam ne dañu ni combat yu mag yëpp da leen a décevoir. Mais combat bi la ñu am yaakaar ni, am yàqin ni dinañu gis bëre, dinañu gis ambiance, dinañu gis xeex.
Non, combat bi moom dina lépp dina si am, ndax comme li may wax rek di naan Olof Ndiaye di wax naan ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi nga tooge. Peut-être maa ko njëkk a bëree, maa ko njëkk a bëree arène nationale. Xam naa guuba lu fay ne, xam naa géew ba lu fay. Est-ce que moom xam na li nekk si géew ba? Moom bonne question googu.
Loolu bonne question. Eh guy gi, ndax xam nga li nekk ci géewu arène nationale boobu? Loolu la la sa waay laaj, tontul ci loolu. Mais géew boobu dafa mel ni man dégg naa suuf si daa xóot.
Maa la ko wax fii, poids lourd yu bëri ni ngi leen woon di géew bi ne leen waaye di la ndax géew ba dafa diis am suuf. Léegi nag yow bu fekkee yow xam nga ay gazon bëri si ay gazon wala ñu lal ay suuf, benn camion suuf, loolu pour nga glisser si, pour nga daan si koo xam ne yow yaa xamante da see yomb. Mais fële amul loole.
Fee boo sampoo.
Moo boo sampoo. Amul ay tarxiis.
Amul tarxiis de.
Amul tarxiis, day sampu suuf rek la. Boobu man bi may daw, bi may dugg si maag Gris 2, maa ngi koy nuyoo passage, bi may daw bay dugg si géew bi dama kontaan, ndax xamal tax ma kontaan, damaa xam ne fii ku mënta bëre doo si génn.
Kon maanaam suufu arène nationale bi day avantage bërekat wala attaquant.
Mu ngi noonu nag, noonu la demee. Voilà, noonu la demee, ndax ñun dañoo yàgg bëri see suuf, yàgg contact, yàgg dem dinneeg yéeg, loolu defuñu dara, ndax ñun ñu ngi liggéey daal ànd ak suñuy mbokk.
Mu nekk combat bu nga xam ni ban importance la am ci carrière Reug Reug?
Waaw, rëy na trop nag, ndax boo xoolee guy gi moom, comme lu may faral di wax rek, champion la, bëre nag ñoo xam ne man bëreeguma ak ñoom, mu tourné may ma sens, kon dama koy sant si loolu di ko gërëm. Combat bi boo ko daanee da lay permettre nga dugg si VIP, kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, waaw.
Mais CNG nee nañu ñetti biteel, te yow li nga daan yor ci biteel saa waay am nga problème na, xaw ma noo koy lijjantee.
Waaw, am naa problème moom, mais dinañ ko lijjanti incha Allah, ñu topp règlement yi CNG, ndax ñooñ suñuy kilifa. Xam nga loolu expliqué, ndax ëllëg damay bañ tey ji ñu ne yaa def li nga ñëw CNG di ko weddi. Non, man du ma def loolu.
Te bëggoo ñu dagg sa xaalis.
Non, man kenn du dagg sama xaalis.
Làmb ji daa yàgg.
Yaa ngi dafay yàgg. Boo xoolee man liñ ma dagg si Elton matul sax ay 300 000 teg la. Ndax boobu neen dama xaw a tardé si cumbukaay, je ne sais pas, mais man moom waa CNG lu ñu wax Damay respecté seeni kàddu, damay respecté seeni dogal. Ndax ñooñu suñuy njiit. Loo xam ne ñun duñu tooñ rek, incha Allah dinañ ci def ay jéego, incha Allah, si kàttanu suñu borom.
Lan ngay yóbbante guy gi? Mi ngi nii jàkkaarloo.
Waaw, guy gi dama koy ñaanal jàmm, ah, di ko ñaanal famille bi yëpp jàmm, di ko ñaanal ay supporters am tamit ñu ñëw si jàmm. Ah, yéene ma ko dara lu bon, wax dëgg Yàlla, ndax borom baax la. Ban signature ba léegi dépassé wu ma ko, moom dépassé wu ma. Jàmm rek laa koy ñaanal ba bis ba Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Ah, waaye buñ tëjee barrière yi, ay jàmm ak jàmm jeex.
Du fa am, loolu du fa am.
Moom jàmm amatu fa.
Jàmm amatu fa foofu moom, mbàccum gerte la. Waaw.
Looy woote?
Maa ngi oo maanaam caare géej yëpp laay woo, bu ma limee damay juum.
Mais ana mbëru caaro yi, grand yeeg yow gis ma.
Grand yi pourtant nag fan yëpp ñu ngi fiy ñëw nag si contact bi. Waaw, xëy na tey dañoo xaw a jàpp, mais ñëpp ñu ngi doon ñëw si contact bi, ñëw Ousmane Diop, ñëpp ñu ngi doon ñëw. Waaw, di nuyu waa caare géej yëpp, bu ma limee daal dama ak fukki penc ak ñaar yi. Ah, maa ngi oo samay supporter fukki penc ak ñaar yi, ñëpp nañu ñëw. Waa jàmm gën, Sicap Mbao, Fora, ñëpp maa ngi leen oo ñu ñëw jàpp si combat bi. Xam nga ma la expliqué, di oo waa Caalaan, surtout waa Caalaan, aw ma seen fay, ak waa Mbela ngi, maa ngi leen di oo si combat bi, nañ ñëw taxaw si. Di nuyu sama papa yëpp, bu ma limee damay jum, ak sama bàjjen yi ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, di oo Bokum See Salim, maa ngi lay woo si combat bi, ñëwal nga taxaw si bu baax a baax a baax, ndax combat bi sa combat la. Ah, di nuyu waa Caare géej yëpp, di nuyu ñëw waa ñoom Buur mool 8 mool 2 Gori dokeer yëpp, maa ngi leen di woo si combat bi, ñëw leen ngeen jàpp si combat bi. Ah.
Dokeer yi ni ñuy waajale combat bi garaaw na de ñoom.
Ah bon?
Yée, man dem naa port.
Ah, dem nga fa?
Yii.
Mais nag mooy li ma la wax rek, ñëpp dañuy ñëw incha Allah. Waa
géej gori moom daa mel ni moom mooy bëre.
Moom mu ngi ne dina jënd ay bolok sax. Wax na ma ko quoi, mais daal ak Papis maire ñàgg, maa ngi lay woo si maire Tivaouane Peulh bi. Ñàgg Tivaouane Peulh, ah, maa ngi lay woo Papis Diop, maa ngi lay woo si combat bi, ñëwal nga jàpp si. Ak sunu papa Ndiaga Ñaa ak maître Dame ak maître Ndiaye, maa ngi lay woo si combat bi, kaay nga jàpp si bu baax a baax a baax. Di woo Ablaye Diop, Ablaye Diop xaas, maa ngi lay woo Ablaye Diop, maa ngi lay woo maire ginnaaw raay, maa ngi lay woo si combat bi. Ak Ablaye Timbo, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi daal, nañ ñëw jàpp si. Ak ñoom Abou Asalem, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, nañ si ñëw jàpp, xam ne seen doom, seen xarit moo Malick Gakou tamit maa ngi lay woo si combat bi. Père, gisagul la, waaw, ñëwal nga jàppale sa doom, gisagul la daal, ñu lay ñaan nga ñëw nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax.
Coly, sa waay moom dafa mel ni taay da nga ko ni ñàpp comme si ngom ak dàll, mayoo ko minute, toujours yaa ngi koy xool, yaa ngi koy topp.
Comme ni ma ñàppee rek laa ko ñàppee. Waaw, nit moom bu la jàppee rek, li tax mu li tax nga jàppoo moo la koy wan quoi. Ni ma mel si moom rek noonu lu ko raw la mel si man. Bis bi moo ko laaj quoi. Di wax comme li suñu papa wax léegi rek, ñu ngi woo ñëpp, képp ku yor kurus ñu lay ñu woo nga ñaan Reug Reug. Reug Reug du Reug Reug caare kese. Reug Reug Sénégal la. Adduna yëpp moom ñëpp a koy supporté. Ñu koy ñaanal suñu borom fay ko xolam ci làmb ji. Di ko ñaanal ndam daal ci nu mu gën a gaawee rek.
Mais gis nga ko, yéen a ngi entraîné, xam nga ci lu mu ne.
Waaw, ñoo ànd si lépp daal. Ñoo ànd si lépp. Science yëpp daal ñoo koy ànd moom. Muy liggéey lépp, bàyyiwul dara. Waaw, lépp luy maye ndam rek mu ngi ci kawam. Ñu koy ñaanal suñu borom dafa ko ndam incha Allah.
Eh Lamine, Lamine, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Allo Malick.
Waaw, na nga def? Maa ngi nii, maa ngi nii ak Reug Reug.
Malick, dafa mel ni yéen seen réseau bi leerul de.
Waa allo Lamine, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Guy gaa ngi nii, ay mbokkam a ngi nii, ay xaritam a ngi nii, ay am di jàmm a ngi nii, gis nga ñëpp a ngi nii. Malick, kon booy xool gis nga guy gi ak ay mbokkam. Malick, ana Reug Reug?
Waaw Lamine, gis nga Reug Reug fi mu nekk nii. Naka depuis 4 heures ba léegi mi ngi entraîné.
Ah, Reug Reug a ngi nii, ñoo Reug Reug a ngi nii, Reug Reug a ngi nii. Malick, kon gis nga fecc bu bees bi nga xamante ni nii moom la guy gi génnee nar ko fecc le 20, mooy Reug Reug dafa dof. Bu xamoon ni mënta daan guy gi du dugg ci moom. Reug Reug dafa dof. Léegi nag guy gi ci jëmmi boppam moo koy wayal boppam. Guy gi, Reug Reug a ngi nii.
Rajagin.
Waaw.
Ceeg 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 rajagin. Ceeg ceeg rajagin.
Waaw.
Ceeg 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 rajagin.
Mais yow noonu.
Ceeg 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 ren.
Waaw.
Ren. Ren ren ren. Rajagin. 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 Rajagin.
Waaw Malick, kon gis nga, Malick, gis nga.
Waa gis ngeen de, waa Géejawaay ngi yëngal, waa Géejawaay ngi xumbal. Waaye nag fi mu toll nii, gis nga sama gars yi nii, ñoom tamit pare nañ de. Lamine, gis nga Reug Reug nii, mi ngi nii di reetaan.
Moment bi moment de concentration.
Dégg nga, ayca gars yi na yëngu bokk. Ayca Lamine, man tam maa ngi lay yóbbu ci ambiance bi. Ana gars yi, waa ambianceurs yi? Ayca na yëngu. Gars yi nee nañu ñoom bëggaguñu ambiance, le 21 la ñuy ambiance. Loolu nag moom, ah, loolu mooy xaar ba pare ci li ñuy def soog a yëngu-yëngal.
Kon mbokk yi, kon mu ngi noonu, waa kër Reug Reug pare nañu, ña nga ci seen entraînement. Li leer ba leer mooy guy gi mu ngi ci dernière préparation yi. Léegi dañ koy bàyyi moom parce que yaramam tàng na moment bi, te bu yaramam tàngee dootul xàmmee janj, dootul xàmmee joor.
Suma pare ñu tëj.
Guy gi nga ne.
Suma pare ñu tëj, may ñu tuuti rek.
Waaw, mayaat ma tuuti ci fecc bi maanaam.
Taxawal ne ma may.
Non, ci gémmiñ.
Taxawal ne tuuti ma la Non, action la.
ci gémmiñ. Non.
Non. Non, naa la ko may.
Grand Géwél Mbaye, Géwél Mbaye, way fecc bi nan la commencé ci wax ci gémmiñ? Waaw, ni mu commencé naka la? Waaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, rëjëgin. Non, dama bëgg nga ñëw jàngal ko guy gi fii.
Man mun naa ko, kaay ma jox la ko. Jox Non, ñëw mun naa ko joxal.
Non, mënoo ko.
Li tax mën na ko, dama ne ko Reug Reug yamal. Guy gi mbër la, mënoo koo daan. Dama ne ko Reug Reug yabal. Guy gi mbër la, mënoo koo daan. Voilà, ñun ku ne xam nañ champion lañ yor. Ñun benn mbër lañ am muy guy gi.
Dëgg bi laa
Waaw, ah, tëgg bi. Waaw, da ba ta tekkin mbax gisaw rek tekkin bu raw rek ki jëriñ ki gis taj ki ci bërëg gi gën gaañ ca caro rek jëñ ma ne ko yëkkati loxo ca kaw, yëkkati mu ne wura cakin, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, wura cakin gaay jër ca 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 mu dóor oh oh daat ni ñun ñoo mën.
Gis ngeen Géejawaay ngay jax, Géejawaay ndënd yaa ngay rek.
Waaw, jàpp daan, jàpp daan, waaw, jàpp daan, jàpp daan, jàpp daan de. Malick taxaw taxaw, bokkuñu sax.
Waaw, jërëjëf Lamine, après ñu déggante waat.
Guy gi, loo yëg moment bi? Dimanche la combat bi, tey la dimanche.
Li ma gën a kontaan loo, samay rak ñor ñoo ma dar, samay entraîneur ñëpp a ngi fi. Gis nga ko, du ma limee damay juum. Eumeu Sène Junior am sama rak Bébé Guy gi, ñoom Bada. Tey lii bu nekkee sama ginnaaw rek, caat faram rek, kii mooy doomu faram, caat faram dina ma manqué nag, mais dina mel ne mi ngi fi, te bu soobee Yàlla dinaa ko jëfee bu neexee sunu borom.
Dafa mel ni waa Géejawaay yëpp Dañu def bloc nekk sa ginnaaw.
Dañ koy ñaanal Yàlla rek. Koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla yóbbu ko àjjana. Am na lu mu def ci man, du deñ. Dañ daan toog ñun ñëpp, mu seppi ma, ma xam naa nekk champion. Nit ku baax la. Mor Faram musuma koo gis mu dugg ci waxu jàmbur. Kon tey su ma teewee ba bis bi fii, sama xel day dem ci moom. Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana.
Daa mel ni bés bi moom nga ko dédié.
Après 20 21 mooy topp. 21 la ñuy comprendre. Wallahi wala azim.
Loolu cax la.
Mais dégg-dégg la laaj.
Ok, maanaam cax boo xam ne la yaa ngi koy tekki après le 21.
Soo gisee ni may dégager, nga xam ne yéene ak bëgg-bëgg ak émotion laay dégager. Y a beaucoup d'émotion. Su ma rek rek ñoo fi nekk. Barke alxuraan, ci 3 heures ba tey ñu ngi toog, te su ma leen toog leen ba fajar dañuy toog. Dañ ma bëgg te Yàlla tax. Barke Rasulaay.
Mais guy gi, booy préparé combat ba mu des une semaine, nga ñëw di répéter li nga xamante ni nii moom mooy chorégraphie bi nga war a tëgg, mais dafa mel ni kon chorégraphie bi pare na. Est-ce que mystiquement li nga waroon def yëpp, fi nga waroon tukki yëpp, dem nga?
Non, yàgg na Lamine. Xam nga man dama réglage rek laay def. Combat bu taxaw 3 ans, soo parul doo pareet. Am nañu def ay réglage rek. Sama entraîneur mi ngi fi, Hamadi Ngay Lum Maawa, ñoom ñëpp a ngi taxaw fii pour woon xaar leen ak li ñuy liggéey. Loolu rek wane ni bëgg nañu bis bi. Hamadi kii moo ma soññ, sama entraîneur kii moom moo ma sonn. Kii caméra bi jël ko, kii mooy koo xam ni dafa gëj a bëri, ndeysaan, ku baax la, mais jël ko, jël ko, ñu jox ko benn combat ngaay, mais dóor yi mu dóor waa ji moo ko yàqal.
Kur fer ñoo xam ne fii la koy jëlee. Naan ko yow bu ma gëjee bëri kenn xamul kañ la nga jël sama combat vip waaye naan hu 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 ba daal.
Nga ne?
Moom laa bëgg mu dóor ko Reug Reug la 20 bu soobee Yàlla.
Kii bëre ci moom la fekk baax. Di nuyu suma idole, suma fédé lépp, Sakka Dior numéro 2. Chaque jour ñu ngi def appel vidéo man ak moom ak Malal.
Est-ce que li nga waxoon ba tey yaa ngi ci?
Répétel.
Mooy da ngay xeex ak moom.
Non, boo ma gisee man y a beaucoup de perte de graisse, dañuy xeex. Dañuy xeex. Munul ñàkk, man musuma wax lu ma deful amateur yi.
Waaw, mais d'accord, mais moom mi toog ma wax ko. Mu ne ma moom li mu lig li mu fare ci loxoom encaissé gu ko.
Génn ci combat bi. Lamine, mbër du mu yóbbu ardo te du gaaw. Lamine, dama am fit mën a xeex, mais dama koy denc. Jàpp yenu moo gën a gaaw, mais dama koy denc.
Waa ji da ngay xeex ak moom.
Dama koy duma.
Da nga koy.
Dama koy duma, maa ma xeex ci kattan Seydina Mohamed, na taxaw xaar ma.
Mais est-ce que mën nga duma Reug Reug?
Lamine, loolu du question bu existe. Xam lu question bu existe? Nañ Yàlla may ba bis ba guy gi ñëw mu taxaw, arbitre génn suñu diggante, ñu xam kale kii kan mooy kii.
Ba léegi d'accord nga ni mooy favori.
Déggoo ma, luñ ko mën a jox na jël. Man loolu sax jigu ma, mais nañ Yàlla dimbali rek su may rakk ni ñu àndee nii, cat ba ñu dugg suñu biir, ñu ànd làmb ja ñëwaat feete ko, jël victoire may ko sama papa Mor Fadam.
Ba léegi li nga nekkoon yaa ngi ci, mooy daan Reug Reug moo la gënal nekk roi des arènes.
Wallahi wal azim, barke Seexu Tijaan moo ma gën a xamul tax dañoo jël lépp jox, xeex ñu jox ko, bëre ñu jox ko, doole ñu jox ko, mystique ñu jox ko. Mais xam nga Yàlla, Yàlla ko ànd ak Yàlla ànd ak ñëpp.
kan lan nga am ci combat bi?
Samay mbokk gis nga leen, 3 heures lañ fi ñëw toog di xaar. Kon bëgg nañ ko, man bëgg naa ko.
Combat bi mystique moo koy gagné mbala doole moo koy gagné wala xam-xam moo koy gagné?
Non, loolu wax nañ ci ba pare, mais des fois ku ci mel ni sama coach Laye Gueye, ku ci mel ni sama coach Laye Gueye, bu ñu toogee suñ demee ci diini, des fois dama koy wax mbër yu ndaw naan la kii mbër mu mag la, réglage rek moo ci des. Te wax na dëgg, man damay nelaw su ma yee bu yeewoo rek, parce que xam nga tax ma wax loolu, man xam naa ne maa ngi ci. Eumeu Sène Junior mii, Yàlla tax may wax de, barke Alxuraan karim, amul heure bu mooy woo gën nañu gisante. Mais tey bu fekkoon nekkuma ci dara, billahi wallahi taalaahi moo ma koy njëkk a wax. Billahi wallahi taalaahi, Eumeu Sène Junior chaque jour ma nekkul ci dara day mer, mais tey bi ma jàppante ak moom ñu daw muy wax, xam naa ne maa ngi ci dara. Su man moom dañoo defandoo lépp. Ara jaan ba muy daw di xotti baga baas bi ñu àndoon daw yu métti la daw ndeysaan.
Mais guy gi.
Baa ngi génn rek mu dem.
Guy gi, leaderu Guédiawaye, est-ce que ñu ngi lay jàppale ci combat bi? Ku mel ni Balla Gaye, ku mel ni ñoom Lac de Guiers, ainsi de suite, est-ce que ñoom taxaw nañ ci sa combat bi?
Waaw, Balla Gaye, waaw, Balla Gaye combat bi dama ne lim ci def musuma ko gis sax moom mu yéene ko nit noonu ci combat.
Ah bon?
Lu garaaw laa lay wax. Lac de Guiers dem bi ma ko woowee Sall dana ma non tey ba kare combat ba moom sax wool boppam. Mais dama ne sama Dama ne la Balla Gaye sama ndam moo ko gënal ndam lu mu mën a am ku dul waa këram.
combat bi Guédiawaye dañ ci manko.
Olof laa la wax nag, barki Seexu Tijaan, xol bu leer la yor. Nit ñi ñoo jaxase rek, mais xol bu leer la yor. Dama waxoon tuuma nag.
Guédiawaye dañoo jógee ci défaite, yow yaa mën a yëkkatiwaat Guédiawaye jamono ji.
Moom loolu la xam. Xam na ne booy yëpp buñ màbbee tey dañ koy sonal rek. Fale ko moom loolu force mu def ko pour mën am barrage mu libre. Parce que même dañ samay rakk ngi fi, ay ñoom Eumeu Sène, ay ñoom Mbaye Tine ñi ngi fi, ak booy et cetera, su ma limee dañuy juum. Njambaan ñoom Cheikh Super Diom am lycée, booy yëpp ngi ñëw te xale waaw Bada surtout Faram Junior koo xam ni nit ñi dañ koy daw ngir kombaam. Moom kombaam comme Hamadi bu la nguqee da ngay pare ci combat bi. Xam nga di champion am huit combat, huit victoire, ah kooku champion ak ñeneen ak ñeneen ñoom diwaan. Ah su ma limee damay juum.
Côté mobilisation, guy gi lan la war a mën a indi ci stade?
Léegi ñooñu Balla Gaye mii bu fekkee tey deful loolu, ah te booy ñëwaguñu dañ koy sonal. Mais bu booy ñëwoon fat-fat du ci wax, parce que li ci moom mooy ci man, ñoo bokk lépp, mënuñu ko séddoo muy Géejawaay. Nee naa la barki dem benn site bu ma doon wax, ma leen bala nga xam ne Balla Gaye jotuñu dara sama open de presse, Yàlla xam ne yëgoowuñu, Yàlla xam ne yëgoowuñu.
Woo ne ma open press guy gi fan la, ma wax ko.
Man damay ragal mu ñëw yàq sama open de presse. Xam tax man mu yàq ko? Man xam naa ni mag ak moom buñ jàkkaarloo ak public bi duñ ko àggali ndax ay tuur ay xéewal. Léegi téere laa lay wax de, duñ ko àggali ngir tuur ay xéewal.
Ma su ma waxee sax day ndurul leneen.
Côté mobilisation foo toll?
Mobilisation, yow ma ñoo àndoon ci samay nit, gisaguma ci kenn. Kenn du moom Lamine si la, kenn du moom, kooku gor la.
Mais ñeneen ñi la digoon ba fi mu toll nii, foo toll?
Gisaguma ci kenn. Ñaar nit laa ci woowagum, waaye boîte vocale laa jot.
Loolu doy na war de.
Ak vocal la nga liir ba pare yóbbu ma liste noire, xawma, gisaguma ci kenn.
Ak gars yi liñ dige woon, maa ngi ci billet yi, maa ngi ci lii, maa ngi ci lële.
Caméra bi demoon na kay. Yàlla nañ Yàlla may na.
Dama leen di vaar.
Yow de boo ko waxee di nga ko def.
Yow dama leen di vaar, non, dama leen.
Ah, ñoo ko wax de, te man damaa tànn samay nit dem seeti leen. Damaa tànn samay nit.
Bari nit tànn ci biir tànneef.
Waaw, damaa tànn samay nit nag.
Léegi lan ngay wax sa ay nit? Guy gi, combat bi dimanche la, tey la dimanche.
Ku ci mel ne Aziz Ala Ndiaye daal ñu ngi koy woo. Keroog woo nañ ko, jotuñu ko. Ku ci mel ne Masara ñu ngi koy woo. Sama yaay Wara Sarr ak waa këram, ku ci mel ne Mambay Paris, Nas Yaare, sama benn boy France, ku ci mel ne sama benn boy Paris, ah Bira sama NBA bi, Assane Mon Ndiaye bu guy gi, waa kër Wara Sarr yëpp, sama yaayu turandoo ñanga, xam nga Marème Awa, bàyyiwuma kenn ku de kër Wara Sarr parce que ñoom samay nit lañ. Woo waa Géejawaay gi yëpp, sama waa koñ, ku ci mel ni Père Mansour, Omar Der, ñoom Paulo, ah ku ci mel ni Fagne Niass, Lamine Niass, ñoom Nabou Marie ak jëkkëram Maurice, ku ci mel ni ñaari Lamine yi, sama gannaaw Lamine Espagne, ah ndeysaan muy ku baax, tey rek yëkkati na kaas yu bëri booy ndekkee jox ko korna ba fi noonu bo xam sa bi noonu, ah ku ci mel ni tamit président Rawaan àjjana safara, maa ngi koy nuyu bu baax. Waa koñ bi daal bàyyi ma kenn. Ku ci mel ni tamit petit papam Père Hamadi, papa Dere, waa Pip Pip, waa Teere Daaru, ku ci mel ni waa Fan, ma jël nuyoo bi teg ko ci loxo Demba Ama, xam nga, ak ñëpp boo xam dawalkat sareet nga, waa Marsa Ndiarème, bàyyiwuma kenn, dawalkat sareet yi, waa Comico, waa Jubo, Daaru Xan, Fiiñ Mbiij, Golfu, Gunaas, Café gi, ñoom Taala ko ñu baro, waa fële, waa CFA, xam nga, di dugg ko ñoom Jaara, ku ci mel ni maam Jaara borom CFA, xam nga, ñoom ñëpp nuyu naa leen. Xam nga, bàyyiwuma koo xam ne vraiment yaa ngi jàppale guy gi, sama booy yi ma àndal, bàyyiwuma kenn, xam nga, ñoom Bolo, sama coach Laay Gueye Malal, képp kuy taalibe sëñ Cheikh Mbawar maa lay.
Da nga bëgg a gërëm fii léegi benn yoon li ngay gërëm wala?
Taalibe sëñ Cheikh Mbawar.
Non, ma ne da nga bëgg a gërëm li ngay gërëm fii léegi, xuloo bi daal.
Non, parce que mobilisation lañ wax.
Xanaa doo gërëm après?
Boo bëggee ñu dagg ko ba après ku daan gërëm, loolu koy leer na. Soo bëggee ma dagg ko ba ku daan gërëm wala ma bañ a laal.
Non, dama xam nga man maa mën a yëngal, man rek maa la mën a yëngal. Dama ne xanaa da nga bëgg gërëm li ngay gërëm fii wala da ngay bàyyi ba dimanche nga gërëm?
Boo bëggee kay ñu bàyyi ba dimanche, bu dimanche incha Allah ma toog ci plateau bi jàkkaarloog yow gërëm. C'est que man li ma la wax rek, bu doon dañoo teg saako tàngal, xaw ma ku daan macc du macc de.
Du macc benn.
Benn du ko macc, wax ji daa bari rek.
Mais yow ak Reug Reug bu ngeen daje woon ci koñ, kan mooy wax sa morom dëppal?
Dama koy woye di loo, dama koy woye di loo. Yow man nanta laa, du ma ngaaga de, dama koy linjaa. Man du ma ngaaga. Ñaari image laa yor, ñaari image nag laa.
Wax la li la gars yi di jëwee. Ñaar la, après ñu tàggoo. Loolu sax defe naa dégg nga ko. Mooy benn, Reug Reug ci tànk yi lay jaar. Reug Reug bu jàppee guy gi, combat bi jeex. Loolu la Sénégal yëpp wax.
Nañ teg suñu reliquat, nañ teg suñu reliquat. Su ma jàppee, su passé 5 minutes ñu jox ma ko, wala ma may ko mu dem ba 10 minutes ba xam su kërte kërtee 10 minutes.
Gars yi ñu ne bu ngeen jàppantee match bi tas na.
Su jàppantee mën naa ko may mu kërte kërte 10 minutes, ma woye di loo ko. Dama koy woye di loo, déggoo ma de, dama koy woye di loo. Lamine, dama wàññi poids am 125 kilos pour moom sama bopp. Dama wàññi poids, man xam nga ngand ci man la fekk baax. Yow lu ne wax nga ma ko. Guy gi daa booyeeg, guy gi daa naan doom ak, mais bu ma wàññee poids ba am 125 kilos, na tëj lamañam rek. Nekkul sama entraîneur, chaque jour maa ngi ànd ak sama entraîneur.
Mais bu la yóbboo à l'usure nag?
À l'usure boobu laa soxla.
Gars yi ne la à l'usure bi arrangé wu la.
Moom laa soxla. Ban mbër moom mas a daan ci à l'usure?
Boo yu bëri yaa leen freiné ci à l'usure.
À l'usure laa leen yóbbu, ñu way de ci stade bi, mootu ñoo taxaw. Guy gi woon bii daa raw. Xam naa li ma combat bi jaral, xam naa ñi may àndal li ma jaral. Booy bi démb dafa toog ba 4 heures, dafa la woo sama yaram, envoyé ma 4 vocal, ma liir ko, jug dem entraînement.
Waa guy gi entraînement yi doyul, trois fois Amérique contact ne fii, mais doyul.
Non, doyul Lamine. Xam tax du doy? Ki may dajal moo toll noonu, ratatatatat comme mété.
Comme mété.
Moo ma raw, moo ma raw.
Non, moo la raw. Yow doo mété. Yow la, yow wàllu làmb ngay def. Yow bu la télé yi amuloon dañ lay créer. Wàllu làmb ngay def, loolu dafa bokk ci sarma làmb. Ku xamul Lamine Samba mënoo ko teg sa télé, te bu fa jógee du saf dara. Parce que lii indi làmb, yow mënoo toog ak nit ki di ko raayal ginnaawam. Faa nga wax lu muy dëkk ba pare ngeen jubóo.
Léegi ma wax la beneen jëw bi. Waa Géejawaay ñëpp, caaro yi nee nañu guy gi du fa indi ñaari kalandoo. Ñu ne lu tax? Non, liñ ma wax laa wax. Ñu ne ay nitu Reug Reug dinañ jënd billet yëpp ba bu ñu nee ana ñi ànd ak Reug Reug, stade bi yëpp yuuxu.
Loolu taalal, loolu Aziz mi ngi leen dégg. Aziz Ala Ndiaye mi ngi leen dégg. Su ma ko defalee defaluma ko, Géejawaay la ko defal. Te bañkat la. Mi ngi koy defal ñoo xam ne ci àll bi sax dëkkuñu Géejawaay. Masata mi ngi leen di dégg. Yaa ngi dégg? Baara Gueye mi ngi leen dégg. Baara Gueye tamit bu yëmbal mi ngi leen di dégg. Xam nga.
Boobaa du doon sa defet yow kese.
Du non, yàlla tere ma am defet boobu.
Non, ci kaw tribune bi laa wax.
Yàlla tere, dinañ duy stade ba nga yow mooy loolu. Dèjà sama koñ, ñoom Père Mansour, ñoom Lamine, ah ñoom ko ci mel ni Petit Bolo, ah ñoom Père Lay, Omar Der, ah ñoom Grand Ndiaye, ñoom ñëpp mobilisation lañ def boo xam ni pour dimanche mën a dégg génn ket génne nit ñi pour nu ñu taxawalee kaar yi.
Léegi li ñuy
Waa Biafra, ku mel ne bàcc Biafra tey, xam nga mobilisation tey 3 heures la ñëw mook ak kii moom quoi, moo ko mook famem bàcc Biafra. Vraiment di ko sant, sant waa Biafra ak yëpp, ku ci mel ni présidente bi Fassar moom it ak Baba Touré président bi, xam nga ñoom ñëpp ak ñoom Marème, xam nga ñoom Fat Tubaab, ñoom ñëpp def nañ mobilisation boo xam ne ñu ngi woon fii. Kon defe naa ne loolu, waaw, ñu ngi fi woon. Kon defe naa ne loolu tamit motivation la pour bis bi, te ñooñu ñoo yor wàllum ligne carré ak yooyu. Kon defe naa
Tey du ma la mbalak parce que une semaine moo des ci combat bi. Xam naa ni moment bii nii beneen guy gi la ñuy gis. Ñu joxante rendez-vous dimanche incha Allah. Mais laata loolu, dafa am lu xew. Li xew mooy dama dégg sabarkat yi naan Reug Reug dafa dof, gii gi càkkat, gii gi càkkat.
Xam nga tax Xam nga tax dafa dof?
luñ ci topp, luñ ci topp? Moom.
Non.
Mais nañ ñëw.
Xam nga léegi daa wax ba am solo, doo ma mbalak.
Waaw.
Xam tax dafa dof?
Non, du ma la mbalak, waaw.
Fekk guy gi humilier say morom. Fekk guy gi ku ñu moo fi te mu jël ko. Nga jël ko nga ne ko dama lay woyee di loo, moo tax dafa dof.
Après yow loolu nga def ci biir sabar bi.
Non, dafa dof.
Nga ne nan nga ko def?
Moom la ñuy bind ci tiset yi.
Après nga ne la.
Jé rek affaire yooyu.
Reug Reug dafa dof. Dafa dof. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, nii la ñu ñëwee tey ci guy gi. Ñu leen di jox daje incha Allah le fin en direct lay doon ci télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf, ji li moo nekkoon ci caméra bi.